Maslaa ngir yenn niveau yi, parce que bu coow amee, moom rek moo war a dugg pour calme njaboot. Voilà, may wax ne rek na aduna yëpp xam ne am na ñu ma dégg nag ñuy menacé Cheikh Moussa Diagne, di wax ci moom lu ñaaw, waaye bëgg naa ñu bàyyi xel ne Cheikh Moussa Diagne nit la koo xamante ni kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yëpp dañ koy ndamoo. Ñun Cheikh Moussa Diagne ci ndigalu Cheikh Moussa la nekk, tey duñ ko mos a bàyyi. Bu nit ñi yaakaaree ne nit ku wéet la, nit ku tumuranke la, ñu ngi nax seen bopp. Ak ku ko song ak capacité boo mënta am, moom moo la ëpp doole ci saayar nag ak ci baatin, te lépp lu mu laaj ñun dinañ ko def. Loolu na ko àdduna ñëpp xam. Àdduna nag toll na foo xamante ni yàqu na. Bu coow li juddoo, nit ñi luñ man ñu saaga la wala ñu wax la loola naqari wala ak luñ mënta wax baax na. Mooy dañuy def rek ñun li ñu war a def, li war a am am, li mënta am ñàkk, lu am baax na. Ñun bañatuñu ku ñu saaga, dañ ko doon bañ ay at ci ginnaaw. Bañatuñu ku ñu yedd, bañatuñu ku ñu wax wax ju ñaaw. Waaye suñu sëriñ Cheikh Moussa ñu waxoon, moo ñu waxoon ne kuy tooñ kat du mucc, ne kon ñii tooñ ñëpp nañ bàyyi xel. Mu ne kuy fay du të, waaye kuy xëccoo du noppalu. Cheikh Moussa Diagne ak ku ko mënta laal ak koo mënta doon ci àdduna, soldaaru Cheikh Moussa yi ñu ngi sa kaw. Soldaaru Cheikh Moussa yi nag, su ma koy wax, man ñeme naa jël engagement ma jiite ko. Suñu sëriñ Cheikh Aliou Cissé xalifa la, mooy suñu président. Moom ni mu waxee nii rek la war a waxee, waaye bu xeex jotee, ñun soldaar yi ñooy ànd ak ñun. Te ñun mission Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ci lañ nekk, te lu mu laaj ci àdduna dinañ ko def. Li ma bëgg a wax yëpp xaju ci audio, ma manuma ko wax. Su ma ko waxee, audio bi day gudd te du nekk respect. Waaye Cheikh Moussa Diagne, ku ko laal ak koo mënta daan na xam ne njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru la jàkkaarloo, te duñ ko mos a woon ginnaaw ak lu mënta am. Suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé nag Ndiamé Daaru moo doon wax ne des na tuuti nag dama koy force muy xam-xam bi, des na tuuti dama koy force. Ci date boobu la ñu agsi. Waxoon naa ay at ci gannaaw ne bu date bi jotee, dañuy gis luñ mos a gis, dañu xam luñ mos a xam, dañu am luñ mos a am, dañu ñamee luñ mos a ñamee. Cheikh Moussa Diagne, am na ñu ma dégg ñu koy napp, am na ñu may dégg ñu koy géem a nax, am na ñu ma dégg ñu koy digu. Sëriñam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo waxoon ne képp koo xamante ne pare naa ci yow, ku lay naxati yaa koy ëpp xel, ku lay nappati yaa koy ëpp fit, ku lay digooti yaa koy gën a xam fa ngeen jëm. Dundu doomu aadama nag manu génn nii. May waxaat ci yàlla yàlla yi, maa ngi ñaan nañ bàyyi xel ci wax ji départ liggéey, départ liggéeyu Cheikh Moussa la de. Te Cheikh Moussa Diagne waxul dara, deful dara. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo wax lépp. Cheikh Moussa Diagne li muy wax xamul ko woon. Cheikh Moussa Cissé moo ko jël, xamal ko ko, jox ko leer gi, ne ko demal woote ko. Ne ko nag fekk dégguma coow li, liggéeyee woo ko. Lu tax mu wax ko lool? Parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu yëkkatee lii, coow loo xalaat lu dul coowu jinne fekk na ko. Ñu jàll, yonentu yàlla Muhammad bi mu yëkkatee lii, coow lu dul coowu jinne ba ay bakkan des ci fekk na ko ci. Moo xam Eesa, moo xam yonentu Souleymane, moo xam Nohan, moo xam Yusufa ak kum ci mënta doon, lii moo ko fekk ci yoon. Gis nga ñun ñëpp nag lañ dëggoon ba taxaw fu ko raw la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru dëgg, parce que moo ne xaamu yonentu laa, xaamu du ma yonentu, waaye lañ joxoon yonentu yi lañ ma jox xarfin bi xarfin. Maa ngi digal yàlla yàlla yi, benn yàlla yàlla amul droit song benn yàlla yàlla. Maa ngi wax ci suñu biir kër gi, benn yàlla yàlla amul droit song benn yàlla yàlla, dañ ko bàyyi xel. Cheikh Moussa waxoon na ko bis, waxoon na ko lu yàgg, wax ji dogaat ci léeg-léeg géej la goo xamante ni façon jën wu ne ci jën wu ci waay jàpp ci lay reer. Cheikh Moussa Diagne li muy wax yëpp xam-xam la ci ku xam li Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru woote. Ñii dañ koy ñeme wax ko, ñi ñàkk ko ñeme wax ko, ñii di masta.